7h40 jot nañu dal sunu gan Demba Mame Ndiaye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Babacar.
Ñu ngi nuyu Georges, yow yaay président d'honneur bu UNAMISC.
UNAMISCO.
UNAMISCO di Union nationale des mutuelles de santé communautaire, maanaam mutuelle de santé yi ne ci réew mi, rawat na ci gox goxaat yeeg ñoom seen. Yaa jiite nag président, yaay président fédération des mutuelles de santé au Sénégal, ci buñ dee tënk sax lépp faf. Da ngeen am jafe-jafe ak CMU, couverture maladie universelle, ndax dafa am dogal yu ñu ci jël lañ leen daan jox, dafa mel ni am na yu ñu dakkal wala yu ñu wàññi ngir nit ñi mën a faju ci CMU googule. Ngeen ni àndu leen ci. Am na lettre bu mag boo xam sax bind ngeen ko ci fan yi. Yi fi nag indi na coow lool. Lan ngeen ni sikkee ngeen ni CMU ci li ngeen seqanoon ak moom ci wàllu jëflante xaalis ak yeneen yi jëm ci liggéey bi nga xam ne ngeen di def?
Jërëjëf Babacar, dama bëggoon nga may ma nuyu la, nuyu Georges, nuyu mboolem ñi nekk ci Sud FM, ci RFM, particulièrement seen directeur général Youssou Ndour, di nuyu sama frère Mara Dieng qui est une fierté pour la région de Diourbel, di nuyu auditeurs yi, di nuyu mutualiste Sénégal yëpp, à leur tête notre président André Demba Wade, di nuyu population yi, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Moo waxee kilifa diine, sama xel dafay dem ci bisu tey bi nga xam ne moom la ñuy màggal Maam Jaara Buso. Ñu ñaan suñ borom dolli leeram, taasuñ ci barkeem, te njabootam gi nga xam ne mooy njabootu Sëñ Tuubaa, suñ borom door leen aar, bàyyi leen, muccal leen, ndax kat sag lañ ci réew mi, kaaruwaay la ci réew mi, notamment Cheikh Mountakha Bassirou Mbacké. Di ñaan naa li mu naal yëpp na ko suñu borom may mu yeggale ko. Ah, comme ni nga ko waxee nag, fan yii yëpp yaa ngi dégg coow lu bari à travers la presse, ANACIM di agence de la couverture maladie universelle di ci wax, mutuelle de santé yi di ci wax. Waaye boo seetee da ngay xam ni kat ah jar na wax, ndax couverture maladie universelle daf di politique boo xam ni président de la République ci ndigalu OMS dañu ubbi lu ñuy wax couverture maladie universelle en 2013. Loolu mooy lan? Fexe ba paj mu yomb, paj mu baax jàppandi ci population bi. Loolu nag li ko président bëgg a defee, daf ni dafa bëgg a rétablir l'équité. Équité mooy ñëpp yem, ndax ñi nga xam ni dañoo nekk fonctionnaire dañuy am lu ñuy wax imputation budgétaire, am seen salaire. Ñi nga xam ne dañoo nekk ci société yi am seen IPM, société yi di leen fay. Waaye plus de 80 % nga xam ni ñoom ñooy ñi nga xam ni seen doole dafa néew, ñooy ay citoyens di fay seen impôt, amuñu salaire, te buñ feebaree bëgg a faju, faj ma day metti lool, lu ne danañ ko def pour faju. Président de la République kon nag loolu nga xam ne ku ma am ndey la ala ku ma ba am, ku ma am ndey ak ku ma amul ndey, danaa ko dindi. Ni ma koy dindee mooy damay fexe ba kenn ku dugg ci mutuelle de santé, boo waree fay 1400, nga xam ne moom mooy paj mi, boo joxee 700, man dinaa la joxal 700. Bu ko defee nga mën a faju poste de santé, mën a faju centre de santé, mën a faju hôpital, ba pare jot ci paj mi à 80 %. Loolu nag muy engagement bu mu jël, nit ñëpp di ko saluer. Ñun ñii mutualiste yi ñu ànd ak moom, accompagner ko, parce que daf ñu joxoon confiance, def ñu le premier pilier de la couverture maladie universelle. Au mois de septembre 2013, man mii maa taxawoon jàkkaarloo ak moom, ñu wax au niveau en face des populations.
Mais tey lan mooy jafe-jafe gi ngeen di dox seen digganteeg waa CMU?
Waaw, jafe-jafe yooyu laay indi, ndaxte bu fekkee ni dañoo ànd ànd bu rafet, ñuy dox ba nëgë ni ñu indi ay réforme. Réforme yooyu bari ay pàcc yoo xam ni xëy na sax am na ci yoo xam ni sax d'accorduñ ci, waaye pour trouver un consensus tax na ñu ànd ak ñoom pour bañ a bloquer la situation. Ba le 16 et le 17 ñu ngi doon ci waxtaan pour xool nan la ñuy def. Ñun ñëpp ñu kontaan, ñu ni kon dañuy mettre en place un comité de suivi boo xam ne ñoom dañuy am ñeent, ñun ñu am juróom-benn, ñu waxtaan pour jubal, pour jubal ci li ci des. Ñu ñëw le 26, Ñu jekki-jekki benn note de service jóge agence de la couverture maladie universelle, ñu yónnee ko chef de service yi, ni leen à partir de maintenant subvention bi nga xam ni moom la ñu waroon a jox mutuelle de santé yi muy 3500 yi, dootuñu leen ko jox, dañ koy téye. Bu ñu ko téyee nag, ñoom bu ñu fajee, bu ko defee facture yi nga xam ne indi nañ ko, ñu séddoo ko ak ñoom. Bu dee million, comme ni ko directeur général waxee, bu ñu fayee 500 000, ngeen fay 500 000. Kon bu fekkee ne mutuelle bi dafa fay paquet de base bi 700 yi, mu fay ko poste de santé, fay ko centre de santé, mu ñëwaat 50 % bi nga xam ne moo ci des, mu séddoo ko ak agence, kon moom 75 % lay fay. Loolu ñu ni ko mënta nekk. Mu ni itam loolu dama koy téye, te loolu du appui. Mu ni dama koy téye pour bu fekkee ni dem naa ba ngeen am jafe-jafe, ma dimbali leen. Te loolu du assurance. Assurance mooy lan? Da ngay cotiser. Kon cotisation bi 7000 francs la, cotisation bi du 3500, 7000 francs la. 3500 yi état bi war a jox ak 3500 yi nit ki joxe. Kon 3500 yi état bi da koo war a jox nit ñi. Loolu nag.
Mais est-ce que suppression subvention yooyu, ñëpp ci ñëpp lay dal?
Ci dafa am ñaari pàcc. Dafa am bénéficiaire de bourse de sécurité, dafa am ñu nekk assurance maladie, am ñoo xam ne dañoo nekk assistance médicale. Assurance maladie mooy ñi nga xam ni mën nañu, am nañu tuuti doole pour mën a cotiser. Assistance médicale nag mooy ñi nga xam ni amuñu, mënuñu, seen doole dafa néew, mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci bourse sécurité familiale, ñoo nga xam ne duñ fay dara. Waaye lii ñu la wax nii di tax ñu bañ ko, boo xoolee engagement bi président de la République jëloon, wax ni kat ku fay 3500 dana la fayal 3500 pour nga mën a faju paquet bi. Léegi loolu suñ ko dindee, kon nit ñi dootuñu mën a dem hôpital, poste de santé ak centre de santé rek la ñuy yem, ndax seen 3500 foofa la yem. CMU élève bi nga xam ni président de la République dañ koo lancé ak CMU ndongo daara yi nga xam ne année sociale le président wax, ñoom ñu ni bu ñu joxe woon 1000 francs, état bi joxe 3500, nga dolli ko ci muy 4500, ñu mën leen a faj. Léegi cotisation boobu, subvention boobu 3500, bu ñu ko téyee, kon 1000 francs rek mooy des. Ndax yéen 1000 francs mën nañ cee fay faj ab ndongo daara atum lëmm? Ndax 1000 francs mën nañ cee faj?
Est-ce que yéen tam yéen a ngi doxal yoon? Est-ce que affaire yi am na transparence? Loolu tam lu am solo la ci wàllu wi.
Waaw, loolu bu may damay ree sax li tax ma di ko wax, ndaxte ñun.
Ndax gis nañ ci biir CMU bi ay l'hôpital ñu leen wax ay surfacturation ak ñoom seen. Yéen itam, est-ce que yéen a ngi doxal?
Waaw, foofu laay jëm, parce que agence dafa am ay services régionaux. Services régionaux yooyu, dans le cadre de la mise en place de cette couverture, dañ ni 6 weer yu nekk, union régionale ak service régional dañoo war a contrôler mutuelle yi. 3 weer yu ne, union départementale ak service régional dañoo war a contrôler mutuelle yi. Kon foofu loolu mënu faa am. Ñu ni 15 %, parce que plan comptable dafa wax ni cotisation bi prime nii lañ koy séddalee: 15 % yi mooy seen fonctionnement, waaye li ci des dañ koy def ci paj mi. Mais paj moomu, boo xoolee mutuelle de santé yi, boo ci contrôlé, bu at mi jeexee, fokk dana yore ay bor. Lu tax muy yore ay bor? Mooy la mu yoroon da koo faje ba pare. Li nga xam ne nag moom la état bi war a indi pour mu mën a compléter loolu, danañ toog 2 at, danañ toog 3 at, duñ ci jot. Kon boo ko jotul, da ngay yoreel prestation, da ngay yoreel prestataires yi. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu ni prestataire sangam arrêté na ndaxte mutuelle bi dafa fayul. Lu tax fayul? Subvention yi dafa ñëw. Pour un exemple, bourse sécurité familiale yi nga xam ne ñoo gën a bari, 2 at a ngi nii wala 3 at a ngi nii yoo xam ne jotuñu dara, te ñoom on les prend en charge à 9000 francs, ndax seen cotisation 7000 francs la, seen ticket modérateur bi ñu waroon na fay di 2000 francs, boo ko boolee bul 9000 francs. Bu dee 2 millions de personnes pendant 3 ans nga faj leen te joxuñu la xaalis.
Ñeneen ñoo bind ci mutuelle yi Sénégal gépp ba noppi jaar ci mutuelle yi ngir CMU mën leen a faj. Ñaata nit ñoo bindu ci yéen di cotiser ci mutuelle yi Sénégal gépp?
Waaw, loolu laa lay wax, dafa am ñaari pàcc.
Ñi nga xam ne dañuy mooy bénéficiaire classique yi, ñi nga xam ni moom la état war a joxe 3500, ñooñu boo ko dee xool environ 1 400 000 la. Bourse familiale yi nga xam ni nag ñoom boo leen dee xool, ñoom mat nañ presque 1 900 000. Kon ñoom ñoo gën a bari te ñoom ñoo ëpp lu ñuy consommer, ñoom duñ fay dara. Te
Mais li coow li bëri yëpp ci 18 millions de Sénégalais, bu dee ñi bindu ci mutuelle yi tey faju ci CMU yëpp matuñu 3 millions.
Ba ëpp na 3 millions.
Waaw, d'accord, mais Mais di weesu woon na loolu.
waaw. Waaw, weesu woon na loolu parce que dañ ni woon danañ àgg 75 %. Léegi 20 % lañ tàmbale woon en 2013, on est à 53,4 %. Kon ñi ngi dem.
De taux de pénétration.
De taux de pénétration. Et on envisage d'aller à 75 % en 2004 2024.
Mais yéen, pourquoi ngeen tënku rek ci poñ bi jëm ci wàllu subvention, suppression subvention bi, te notu CMU yemu ca? Am na leen li nga xamante ne xëy na mën nañu jàpp ne mën na indi njëriñ ni ki paiement aux frais de gestion yi.
Waaw, loolu laa lay wax. Xam nga, maa ngi lire léegi ci journal bi mu ni UEMOA dafa wax ni, parce que entre parenthèses, moi je représente le Sénégal à l'UEMOA depuis 2011 au Conseil consultatif de la mutualité sociale. Dafa wax ni 15 % moom la ñu war a indi fonctionnement. Moo woon la rek considération yi. Bu dee cotisation bi 7000 francs la, mooy paquet bi ñu war a faj nit ki. Boo xooloon 10 % yi, 700 francs la war a doon. Boo xoolee 15 % yi, 1050 francs la war a doon. Ñoom lan lañ ñu proposé? 250 francs par personne pour mu nekk suñ fonctionnement. Ñoom jël li des lépp di fay, du bëgg a fay. Xanaa kon doon daa bëgg luñ bëgg a denc. Kon loolu c'est un point boo xam ni sax pour ne pas bloquer, demoon nañ ba accepter 250 francs, mais ay réfléchir de près, est-ce que jar na ko? Parce que il parle du respect, ñuy wax ñu respecter li UEMOA wax, waaye ñoom respecté wuñu li UEMOA wax. Kon bu amee blocage à ce niveau, ce n'est pas nous, mais c'est eux.
Léegi
par rapport à cette question bu amee beneen.
Diggante keroog ak démb, amal ngeen xeetu grève, dakkal seen yëngu-yëngu ngir ñaxtu dogal yu bees yi nga xam ne Agence nationale CMU jël na ko. Te ne ngeen sax faf jëflante geeg moom boobu ngeen di bàyyi. Lu ngeen ci bëgg, jëflante ki dakk ba faaw, wala da ngeen bëgg kilifa yi réew mi woo leen waxtaan ak yéen?
Non Babacar, xam nga ñun grève wuñu, ñun meruñu, parce que nous sommes.
Ah, liggéey bi kat dakkal ngeen ko ay fan.
May ma dama lay wax.
Waaw.
Ñun, nous sommes des agents communautaires, nous sommes des agents de développement. La population moo ñu jox confiance pour ñu gàddul leen loolu. Léegi bu ñu demee bu gis lu ko gàllankoor, fokk ñu taxaw xool. Dañ taxaw xool ndax lii ñuy wax agence waxuñu ko. Président de la République moo jàkkaarloog réew mi ni leen danaa leen dimbale ci paj mi, ku joxe 700 ma joxe 700. Kon bu ñu demee ba leen dimbale ko, il faut dindi ko. Danañ taxaw ndax président moo ko wax wala waxu ko. Bu fekkee moo ko wax, moom moo wax réew mi leen kat li ma leen waxoon mënatuma ko. Bu fekkee waxu ko nag, moom ñi ko def ñu leen nañ ko dindi. Léegi Babacar, bu fekkee ni engagement boobu ñun dañ koo jëloon, ñu am ay bor ak prestataires yi, moom mu ni léegi arrêté na subvention bi, waxul lim bor yi ñu yor mu fay ñu ko, waaye mu ni léegi arrêté, dootu leen laaj cotisation, dootu leen faj, man maay faj. Kon léegi nu ñuy def te nit ñi joxe nañ seen cotisation ba pare te ñu jël engagement ni ñoom.
Mais justement.
Je termine Babacar, laissez-moi terminer. Jël nañ engagement ba pare, joxe nañ seen cotisation, ñun leen danañ leen faj poste de santé, centre de santé, hôpital. Léegi mu ne moom arrêté na subvention boobu. Kon engagement boobu ñu jëloon ci population bi, nu ñuy def, nu ñu koy def? C'est une responsabilité bu ñu jël, te responsabilité boobu agence joxuñu ko, ñun population bi ñooñu jox confiance. Kon il faut ñu taxaw xool ba xam ndax président moo ko wax wala président waxu ko.
Ah déet, agence bi kay génne na kayit gu leer nañ jëm ci dogal yooyu yëpp.
Génnewul dara. L'orientation, c'est une orientation.
Yónnee ko chef de service yëpp, service am yëpp, ngir ñu dogal loola.
Ma ni Babacar.
Amul xiini mii ni lépp leer na.
Babacar, dama bëgg nga déglu. Dama ni mutualité dafa bokkut ak yeneen yi. Dans les autres pays, UEMOA dafa wax ni dafa war a am organe administratif de la mutualité sociale, organe boo xam ne c'est un organe indépendant. Mutuelle yi nekk foofa. Couverture maladie universelle leneen la. Bu ko defee ñu xool nan lañu jëflante. Mais boo xoolee ci pays yi, Sénégal moo bokk na ci ñi nga xam ni. Laissez-moi terminer.
Mais justement, est-ce que du xeex foofu ngeen ko war a gën a jëmale?
Waaw, ba tey ba dama ñu ngi ñëw, parce que depuis boobu ba léegi Sénégal ñu ngi ko def injonction pour mettre en place, mais ñoom ñii ñoo bañoon ñu mettre ko en place, parce que bu ñu ko mettre en place, agence la jëmoon ci mutuelle yëpp dañ koy rocci. Loolu nag moom la ñu bañ, moo tax affaire boobu taxawagul. Ñun nag, non, on est des responsables, xam nañ li ñuy def. Kon danañ taxaw ñu waxtaanaat, xool ba xam ndax lii ñu wax nit ñi lu président wax la wala loo xam ne lu ñu war a waxtaane la. Bu dee président moo ko wax, ah, moom ak askan wi. Bu fekkee waxu ko nag, danañ ko waxtaan ba am fu ñu ko teg fu wér a wér a wér, boo xam ni engagement ñun bi ñu jëloon du dañ.
Justement, ab waxtaan sax war ngeen ko seq ak ministère bi tey, mais responsabilité boobu nga wax, foo leen teg nag la nga xamante ne moo di ak yelleef ñi nga xamante ne ñoo leen jox seen i koppar wala seen wér gi yaram ak seen arrêt de travail bi?
Non, attention, lu tax ñu joxuñu ñu ko ñun, jox nañ ñu cotisation, waaye sur la base de la promesse du président de la République.
Bi muy tey ki nga xam ne ñoo ci yéen te joxe woon cotisation déjà, tey bu feebaree waroon dem faju ji, te yéen liggéeyu leen.
De danañ ko faj poste de santé, danañ ko faj centre de santé, waaye li ko jëmee hôpital mënatuñ ko am, ndax li ko complément waroon na ñëw amatul.
Yéen mbaa amul leen sax bërëbu fajukaay ay bor itam, san dispensaire rek, centre de santé yeeg l'hôpital yi?
Ah kañ, li tax ñu yoral leen.
Ñaata ngeen leen amel lépp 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 ci réew mi?
Je ne peux pas l'estimer pour le moment, mënuma la koo wax nii, mais li tax loolu la am, dama ne la 2018, 2019, ñu ngi ci 2020, 2019, 2020, 2021, subvention yi nga xam ni moo waroon na joxe remboursé ñu cotisation wu bourse de sécurité familiale yi, boobu ba léegi ñëwul.
Ñaata la loolu? Ñaata la fi ñu toll?
Jege na 25 milliards yoo xam ne état bi yoral nañu ko ba pare di wax.
Kon bu ngeen yóbbee fi mu toll nii malade l'hôpital, duñ ko faj.
Ah kañ, parce que ñun, nous sommes des hommes du terrain. Nous avons la.
Da ngeen a yor itam de.
Waaw, mais
Da ngeen a yor de. Mutuelle yi moom am na xaalis.
Amul xaalis moom laa lay waaw, je xam nga dañuy dégloonte rek, dama bëgg mu leer. Dama ni ñun ay responsable lañ fa ñu dëkk. Nous avons des relations avec les populations, moo tax ñu am confiance. Nous avons des relations avec les prestataires. Da nga gis prestataire bu taxaw nga yoral ko, du xam nu mu lay def, du xam nu muy def population bi, mu nangoo di dem. Mais ñoom gratuité yi, les enfants de 0 à 5 ans, les femmes enceintes, ñooñu, le sésame, ñooñu ñëpp yoral nañ hôpital bu nekk, yoral nañ la. Da nga jékki-jékki nga dégg Prestataires yi ñu ngi grève.
Loolu dëgg la. Loolu dëgg la, hôpital yi sax indi na gàllankoor seen liggéey.
Gàllankoor.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, Demba Mame Ndiaye, di président fédération des mutuelles de santé bu Sénégal. Ñu ngi lay gërëm kon ci teew geeg waxtaan wi, gërëm Georges.